Laa yóbbu Dakar. Bàyyiwul mu indiwaat enveloppe. Seynabou Gueye Touré ñu ngi koy gërëm, di woon sama jigéenu bàyyi. Waaw, Badiane Ndella Wade mi ngi fii toog ci ginnaaw, ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, fi la yendu. Di gërëm ñépp nag, waaye mention spéciale à waa Mbuubeen, sa waa kër Maam Maam Fama. Ñoom ñépp dem ba léegi ñu ngi fi, ànd ak naxar ak mitit di la ko won saa su nekk. Sama nijaay, sama papa Matar Diop, di sa maam Abdallah Diop, sama maam Cheikh Mbaye, waa Mbuubeen yépp ñu ngi fii taxaw, garde bis bi ànd kook ñun, moo tax ba lépp woyof. Di gërëm mbokk yépp ak fu mbokk mën a jóge, ku lim da ngay juum. Gërëm nañu ñëpp, sant nañu ñëpp, di gërëm waa daara ji, waa jàkk ji ak ñëpp rek. Jaañ si mbeng fekk na ma fële. Waaw, sama nagu maam Mansour nag moo jiitu. Loolu bettul kenn. Mu waroon a am moom doon jaaxal, mu ñàkkoon a am moom doon jaaxal. Boo ko defee def nga sa ni nga toll.
Boole ci defal na sa baay lu mu defalul doomam. Defal na sa baay. Maag sa baay ak communicateur yi, As Mansour defal nanu lu mu defalul doomam. Ñëpp ngi fi, am nay taaw, am nay turandoo. Mu ni sama kaddu ak sama lépp Abdou Aziz Mbaye moo ko yor. Maa moom jàngu nu duñu xool. Abdou Aziz Mbaye moo jàng, moo dem, mooy lijjanti, indi nuy kayit ba kenn mënut a jaar ci lu kaw nun géwél yi, parce que Abdou Aziz moo jàng. Bi mu jàngee jëfe na ko. Bi Covid bi ñëwee ñu indi xaalis bi, moo ko doon séddale nu toog. Képp ku mu def, mais képp ku mu jox wéef, tàllal na ma wéef ba garde na ko, def na ko kayit, dugal na ko ci armoire am, biñ ko woo génn na ko. Dama bëgg mu leer. Beneen bi, nun communicateurs yi mun noo fay Abdou Aziz. Lu mu nu mas a lijjanti ci xaalis indi na ko. Bu ñu nee Tabaski wala Korité, lu ko Tahirou Sarr jox, kenn ku ne dana ñëw sa kër jox la ko. Bu nu dee gor te ni jullit, daanu fay Abdou Aziz. Di wax nag ni président Macky Sall ñu ngi koy sant. Démb fa mu toog la bind message jaale nu nun communicateurs yi, jaale Alaaji Mansour Mbaye. Loolu buñ ko defee na leer. Sëñ Mbacke Ndiaye mi ngi nii toog, Mansour Faye ñëw, président Assemblée nationale woote ni ci suba, tey la ko waroon a recevoir, ndax dafa bokk ak Abdou Aziz kër Seydi Hadji Malick. Waaye daal li may wax mooy kuy wutul sëriñ na nga jàpp sëriñ Sidi Mohamed. Ab taalibe bu la yaakaaree bu faatoo da nga koy tiim, ñu di ko suul, nga ñaanal ko Yàlla dox diggam ak boromam. Moo tax ñu naan alamtu nafsi. Li nga def tey ci armeel yi moo dal xelum nit, yaakaar la fa boppam jox la, deewee nga yónnee ko suuf wóorut, da ngay toog mu toog nga jox diggam ak li koy dàq. Loolu nga nu defal tey, looloo tax nu yaakaar Serigne Touba, yaakaar Seydi Hadji Malick.
Borom Mercedes bi taxaw fii te amul matricule dafa baari yoon bi, ñëpp ñu ngi may woo, ñu dimbali ñu rek ngir Yàlla.
Pape Moussa, dama bëgg a yeggale sama xaritu papa yi nga xam ne ni ñoom la maasee doon nekkoon noonu ñun fii Tivaouane. Sama papa Massata Seck moo fa jiitu dem, ñaanal ko. Sama ñoom nijaay Farba, Pape Mansour Faye ak ñëpp ñi nga xamante ni ñoo doon nekkandoo moom fii, kóllëre googu dox ba tey. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di gis seen taxawaay, di gërëm l'honorable député Demba Diop Sy, di wax ni incha allahu taala ñaan gi suba la ca Ndakaaru incha allah. Bëdda Coy xaritam la ca Ndar.
Waaw, nekkoon conseil spécial ministre de l'intérieur, ñu ngi nii toog.
Waaw, Alaaji Samba Diaw mi ngi may wax ni conseil spécial du ministre de l'intérieur mi ngi nii toog, sama wóllëre bàyyi la woon. Di wax ni rek dëj bi incha allah suba la Dakar. Waaw, Les amis de Abdou Aziz Mbaye ñi nga xam ne ñoo ko tuddee woon bopp seen bopp, defoon benn groupe, ñoom ñi ngi fi. Assane Gawlo mi ngi nii, mooy président bi, ak ñëpp ñoo xam ni ñooy mooy Ouest Foire incha Allah ci taliwaale bi. Waaw, Assane Seck ñëw na fi ak soxnaam Roxaya, ñoom ñëpp ñu ngi fi yoon. Jërëjëf.
Jërëjëf Pape Assane. Léegi nag mbokk yi, Pape Assane dafa am kàddu yoo xam ne moom la doon sant, jaadu na, ndax dafa am ku ko seede ca kanamu Serigne Mansour ni ko gunge nga sa baay, di ko topp di ko topp ba tëral ko fi. Kon tey bu amee yu mu xam yu kenn xamul, war nañ koo may mu yëkkati ko. Bala ñoo dem ci Maam Mansour nga xam ni moom mooy ubbi jataay bi, dañuy sant Seydil Hadji Malick Sy, ndax ku la tingoom nga sut ñëpp. Sama maam Alaaji Mbay dégg na moom wax fii ci saal bi may jàkkaar lool ca lal bu ndaw ba, ni ma Pape Moussa, ma ne ko labbayka, mu ne ma sa maam Seydi Hadji Malick lañ ma tuddee, jox ma ko. Mu woo Alaaji Mansour teg ma ci loxo na ko dinaa la laaj Mansour nag yow mal xiyaam. Nee na ni ma ŋaangal ma ŋaang, mu jël ci loru tuflitam def ci sama gémmiñ, ni ma wan na loo waxati mu saf nit ñi. Yëkkati dërëmu ngurdu ni ma tegal ci sa loxo, doo tàggoog teraanga ba teraanga ba keroog ngay dee. Waaye sëriñ Soxna Ayda, Sëriñ Sidi, sa maam bu ñu defalee lii, ñu ñàkk ku mel ni Abdoul Aziz, ngeen topp ñu rek, dar ñu rek, wan ñu yéen rek a ñàkk, ku leen santul du nit. Ñun ñëpp ñu ngi sant Abdoul Aziz, ku amoon personnalité la, ku amoon fayda la. Waaye Seydil Hadji Malick ñu ngi koy sant di ko jaare ci ki nga xam ne mooy Seydi Hadji Malick ci kaw suuf, muy Serigne Babacar Sy Mansour. Kenn du moom ni mu def Abdoul Aziz, ku sañoon boo amee kilifa boo dee mu def ko noonee. Kon Pape Mansour, kàddu gépp ne mi ngi nuyu mbooloo mi yëpp, ne mi ngi nuyu kii fi toogal Seydi Aboubacar Sy, muy Serigne Sidi Ahmed Ibnu Maam Abdoul Aziz Dabakh. Ne moom mii moo fi toogal njabootu Cheikh Seydi El Hadji Malick. Yaa fi toogal sa mag Maodo, yaa fi toogal sa mag Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz, ne yaa fi toogal képp ku sant si te bokk ci njabootu Cheikh Seydi El Hadji Malick. Baye Mansour ne li xew tey ci seen zawiya bi, nit am na ay milliards, nit am na juddu bu rëy, waaye amul li am Abdoul Aziz am tey de. Nee nag dara mayu ko Abdoul Aziz lu dul jikkoom rek. Nee ñun nag dañu am kilifa yi. Sunu kilifa mooy Seydi Aboubacar Ibn Alaaji Mansour. Ne wax naa Abdoul Aziz sànq ni ko ki dem léppam gannaaw Yàlla ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak Alaaji Mbay baayam ak Maam Faam ndeyam, lépp lu mu am nee na Seydi Aboubacar ibn Alaaji Mansour xalifa bi la. Ne xam naa xale yi xamuñu li xew, waaye bala ñoo jox Seex Seydi El Hadji Malick, ne dañuy jox ku ñuy wax Alaaji Mbay ak Paate boobu.